Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha akub cantam akub ñaanam, di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Mouhamadou Habib moom Cheikh Mouhamadou Fadal, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Ca Kanam, di wax ne
Maguette Sall.
Loolu suñu Boroom wax ci Alxuraan ne ci man ngeen jóge woon, ci man ngeen di dellu. Kon dañu wax loolu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon ci xew-xew bi nga xam ne daje nañ fekk moom ñu bokkum taalibe bi ñu fekk daje ak wàccam, waaye dañ ci sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa, ndax kàddu yi dégg ci bokk yi fi wax yépp kat si Yàlla ci moom doy na sëkk, ndax àddina moom ay tool la, ku ci nekk moom gis nga fi sa bisu wàcc ñëw. Yàlla te nag ku wàcc Yàlla nga am añ bu sedd sa xol, te képp ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ba wàcc Yàlla da nga am añ bu sedd sa xol. Te yéen ñi nekkaloon ñëpp seen ñu pësteef ak itte ak taxawaay ak liggéeyu Sëñ Tuubaa bi foofa nag amee su fa yóbbal bu ëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon suñu xel dal na ci moom, suñu njort rafet na ci, ñu ngi leen koy jaale te di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko jéggal, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa teewal te teral lu mas a sonn ci sëñ bi rek Yàlla na daje moom. Yéen ñi fi desandi Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg, ngeen yàgg koo ñaanal te àggale yéeneen ci liggéey bi ci barke Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag ñu nuyu bokk taalibe yëpp, di leen nuyoo bi ci loxo jëwriñ Sëñ Cheikh Touré mi nga xam ne mooy jëwriñu Lazio bépp, waaye di nuyu itam bokki wet sa boog yëpp, di ko teg ci loxol ñi nga xam ne ñooy jiitu mbooloo ak Sëñ Tuubaa bi, waaye nag di nuyu sëñ Maam Maxtaar Baye Maxtaar gi mi nga xam ne moo jiitu liggéey bi Touba Ca Kanam, te loolu waral jataay bi. Waaye nag ci barab bi ñu nekk moom di wet boo sëñ Modou Ngiraan mi nga xam ne moo ko fi jiite te am pastéef ak itte yu kawe ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax, di ko jot di la nuyu bokk taalibe bi ñu àndal yëpp liggéey bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaayam, ndax liñ doon dégg ci moom bi ñëwee ba agsi ci barab bi gis nañ lu ko dëggal ci pastéef ak taxawaayam, ndax jataay bi ñu ngi ko waxee doonte daje naa xew-xew yi teewul mbooloo daje nañ fi, te mbooloo mu bari mi moom amul solo, pas-pas bu mat bi rek moo am solo. Mbooloo luñ néew néew rek nañ am pas-pas, ndax mbooloo luñ bari bari te amuñu pas-pas mënuñu def, mënuñoo def lu sotti, waaye mbooloo lu néew néew ci am pas-pas mën nañoo sottal luñ bëgg a sottal. Kon mbooloo mi néew gi néewut sax, waaye bu néewoon pas-pas rek ci am solo. Kon ñu ngi koy sant bu baax, sëñ Modou, ñu ngi lay sant, di sant mboolem mbokki taalibe yi nga àndal liggéey bi yëpp, di leen jot di cant seen Habibu ak cant waa Touba Ca Kanam gépp seen taxawaay ak seen pëstéef ak seen itte, di ko jaar ci Baye Mokhtar bi nga xam ne moom mooy jëwriñu Lazio bépp. Ginnaaw loolu nag xam naa ba ñoo ñëw ci Touba Ca Kanam, ñu njëkk ci soññee bu am solo bi nga xam ne sëñ Cheikh Touré mi jëwriñu Lazio que sëñ Touba bi soññee na ko ci mbooloo mi, te muy lu am solo lu ko mat, ndax sëñ Touba ñooñam fu ñu nekk dañoo war a bennoo, dañoo war a ànd, dañoo war a jokkaloo, waruñoo tàqali ko, waruñoo sore, dañoo war a jege sësaloo, def mel na kuy sàppe di julli. Mbooloo sëñ Touba boo leen fekk noonu lañu war a def. Alhamdulilah, dafa mel ni li ngeen taxawal lépp nag ci loolu ngeen ko taxawal, ndax ke sëñ Touba gi kat di Daaru Salaam ku fa dugg da nga xam ne fii ñi fi nekk am nañ pëstéef, am nañ itte te jox nañ kër gi àqam. Loolu moom ku dugg ci kër ga danga ko xam. La fa taxaw yéen a ko fa taxawal ak mag ñi leen jiitu woon, ngeen ñëw yéen itam nekk ci ànd ko ak ñoom ba mu nekk seeni loxo. Kon soññee bi sëñ Cheikh soññee, ñu ngi tam ñooy itam ñu ngi ci jaar ci soññee ci bokki taalibe yëpp ñu gën caa def itte, ndax barab boo xam ne kat képp ku mu Sëñ Tuubaa bu ñëwee kon itte rek ay def itte, itte nag lu ko waaye jëme da nga ko sottal ci na nga ko bëgg. Kon def leen itte bu baax ci ko Sëñ Tuubaa ba lépp lu ko Sëñ Tuubaa di laaj ngeen fexe ba def ko na nga ko laaj, ndax mën naa am bu baax a baax ci yéen ñëpp itam, ndax lépp Sëñ Tuubaa fàggu na ko ñëpp rek. Li ngeen ko taxawale ba agsi fii, ku ko xool da nga xam ne yéen ñi def lii ba mën ngeen a weesu. Waaye nag dox ba àgg foo xam ne doy na njàmbaar bu taxaw, loolu ëpp naa def, loolu seytaane koy def nii. Waaye doomu aadama bu ko nangu, ndax seytaane mooy taxawloo nit ki, waaye doomu aadama nag mooy yëg ne moom dafa war a jéggi fii jàll. Seytaane dafa bari ay jéng yu muy dox, ku jug jëm ci Yàlla ku ne am na ay jéng jéng, am.
Ay bagages yu muy teg ci sa kanam ba dangay dem ba àgg ci benn bëgg a tëb benn, mën na la taxawal fii doy na, ndax yow kat da ngaa yëngu sa bopp, waaye li nga def boo ko gisoon xam nga ne weesu na fii nangam nangam. Boobaa nag bu la Yàlla dimbali rek mën ngaa daal jàpp ne yow kon àgg nga fa nga jëmoon. Ba illaa mu wan la ne la yow kat li nga jógee ba tey yàgg na, lépp yaa ngi def lu baax, kon mën ngaa yem fii te fekk sa xaajaloo ko yoon. Loolu lépp dafa mat a bàyyi xel. Kon kenn bu kenn yaafus na, kenn ku nekk doonu soññee la. Sëñ Cheikh mii ne seen kanam jiite leen, bu leen nangu man leen ci, bu leen nangu ëpp leen parce que bu leen nangu leen soññ, yéen sax fexe leen ba koy soññ. Loolu mooy ndam, loolu mooy pas-pas, loolu mooy jom. Kon loolu moom lañ njëkk doog a ñëw nag ci li nu fi indi muy Touba Ca Kanam. Touba Ca Kanam moom ndolleel la lu Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon. Bi fi Cheikh Sidi Mokhtar nekkee, mu ànd dem laaj ko digal ba mu jot ko, mu ànd sëñ Habibou ci sëñ Mountakha la njëkk a dem yëgal ko ko, ndax boobu mooy jëwriñ Cheikh Sidi Mokhtar ci liggéey bi. Mu daal di wax ne lii de xanaa day doog a jot, waaye loo am bu yàgg. Daal di ci teg ne waaye nag loolu leen la la, ndax kenn ku ne mën nga ko doole boole ak la nga doon def te du yàq, te du la yàq dara ci la nga doon def. Daal ne man de bokk naa ci, danaa joxe juróom-ñeenti saako yoo xam ne yéen nañ déglu ak man mu fukk noonu la ci bokk ci bis ba ñu fa demee daal di koy joxe jotaay. Bu Yàlla dogalee muy dox ba Cheikh Sidi Mokhtar wàcc liggéey, mu nekk fi Sëñ Tuubaa, bañ delloo mu ne damaa yeesal sama jaayante ak Sëñ Tuubaa, juróom-ñeent laa daan joxe ak saa bopp, léegi nag damay joxe 99 ak saa bopp muy téeméer. Kon loolu pas-pas moo ko weesu. Ne woon seen liggéey bi dama ci am yaakaar ba yàgg ñu delluwaat fa mu ne liggéey bi kat yaakaar laa ci am, waaye fi ne yaqiin laa ci am. Yaqiin Sëñ Tuubaa nag ku ne xam ne moom kon daa bëgg a. Kon nag ñu ngi sant waa Lazio bu baax a baax seen taxawaay. Ku bokk ci Sëñ Tuubaa ku ne bu ñëwee ñu mën ko wàccee. Barab boobu barabu Sëñ Tuubaa la. Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp war nañ koo fonk. Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp war nañ koo jàpp. Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp war nañ caa def itte. Te li leen may ngeen mën koo taxawal ak si fii mooy booloo, ndax booloo mooy doole. Kon nag ginnaaw Yàlla dimbali na leen ci baaxu Sëriñ Tuubaa ba ngeen taxawal ko ba mu agsi fii, ba ku fa agsi te bokk sëñ moom xolam dana set. Ku fa agsi te di jullit bëgg lu baax tey bokk ci lislaam xolam dana set. Ndax dana xam ne ñii kat fàttewuñ fi bopp, fàttewuñ la leen tax a jóg. Ginnaaw nag képp ku fa teg tànkam te lislaam itteel ko, lu baax itteel ko, rawatina mu ko Sëñ Tuubaa, xolam dana set. Bu julli jotee nga mën a dem ci jàkka ji julli, mën a dallu ci kër. Loolu ku ko xas def ba mel ne ba jëmm ba taxaw ne saytu ko ak la ca mënta ñàkk lépp nga fexe ba mu ci am, buñ la ca yaa ko soññ, waaye kenn wër sax ñu la ciy soññ. Kon itte ji ngeen ci amoon ba taxawal ko, na ngeen am itte ju ko ëpp fuuf, ndax loo séen ci àddina kat mu sàmm, fullaa koy sàmm. Bu amul fulla rek mën nga koo taxawal ba mu taxaw, waaye boo amul pas-pas fa fulla mën naa yàqu. Te loolu dara àddina jëru alal Sëñ Tuubaa la. Ñu ko sëñ Cheikh wax, kenn ci yéen taalibe yi fi daje moom, kenn ci kilifa yi fi ñëw moom ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Même sëñ Muntaxa moo amoon sañ-sañ ne kër ga dama koo soxla tey ñu jox ko cër. Kon loolu mooy tekki nañu Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa nag képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa war nga koo sàmm. Boo fekkoon dëkkoo fi sax, da ngaa toog as ci sax te di taalibe, buñ ca dee laaj war nga caa joxe, buñ ca dee liggéey war nga caa ñaq. Kon nag képp koo xam ne da ngaa dëkk ci gox bi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen jotaay ak fu ngeen jëm ngeen jëme ko fa, ngeen gën a soññ taalibe yi ñu gën a fonk Sëñ Tuubaa te gën a bennoo ci kër Sëñ Tuubaa gi, te gën di daje ci kër Sëñ Tuubaa, di fekk teewe ndaje, te lu ñuy def itam ñu di ko soññ ci kër Sëñ Tuubaa, ndax loolu mooy dooleel yoon. Yoon bi fu ngeen gis mu am doole, doole ji la ko indi mooy dañoo nag nangoo ànd, nangoo toppante, nangoo jiital kañ doyloo te doy leen ñu jiital ko, mbooloo ànd ak moom. Loolu mooy doole ji. Waaye kat Lazio bu ñu séddale ko woon, kenn ku nekk yam fa nga nekk, léegi tey li ngeen mën a dootu leen ko mën. Wala tanaazaa'u fatafshalu wa tazhaba riihukum, Alxuraan moo ko wax, Yàlla moo ko wax. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Kon waxtu bu ñu tàqale ko rek dañu daal di ñëw doole. Kon na ngeen fexe rëcc boobu ak tàqale ko bu am, ne kenn ku nekk taxaw ci jàpp ne liggéey bi soo liggéey maa ko war a soñ, ndax kat ëllëg war na maa daje sëñ bi mu laaj ma loo xam lu ma ci doon def. Kon kenn ku ne war nga am loo ca def loo xam ne bu ëllëgee bu la ko sëñ bi laajee da nga ko mën a. Te sëñ Cheikh kat li mu wax idée yu
Ok, jërë ngeen jëf. Ni ko Baye Serigne waxee rek, xam nañ ni bërëb bi bërëb la boo xam ne bërëb bu yaakaaru la, waaye mel na ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk am na loo yëg. Waaye nag doogee sant Yàlla, dama koy waxoon sànq ci bu ma njëkkee jël kàddu gi bi ñuy waaj a tàmbali. Wax dëgg Yàlla, moom dafa mel ni ku tànn bésam, muy sëñ Pape Ngiraan nii. Te ku sañoon nag, wax dëgg Yàlla, bu demee ba dig bi jot, mu demee nii, mu fekk la ci, mu fekk mbokki taalibe yi ñuy def lu baax. Ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla fi mu fekk moom Yaakaaru na lool. Kon ñu ngi ñaan leen fi jàng ci xasida, Yàlla na ko suñu borom jotal ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ziar bu baax Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Abibu Mbàkke, daal di topp ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Fallu. Touba ca kanam gi nga xam ne moo ñu fi indi ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi. Ku ne xam ne ne boo nee sëñ Abdou Lahad, boo nee sëñ Abibu rek, sëñ Abdou Lahad mi ngi ciy teg. Mu jóg ngir duggaat ci mbokk taalibe yi, soññaat leen ci liggéeyu Touba ca kanam boobu. Waaye ñu am mbégte moo xam ne Yàlla suñu borom rek lañ koy seede ci sunu mbokk taalibe yi ndeysaan jóge ci ay gox yu fasanti ko. Ku ne xam ne ne tey jii jàpp nañ ne du ma sax nekk di lim, ndax su ma limee mën naa am ñu ma fàtte. Waaye ku ne xam ne ne tey jii moom ni gaa yi jóge gën na jóge noonu, ndax kenn desul rek. Kon sant Yàlla moo ci war. Mel ni ne ni ko sëñ Modou waxee léegi rek, bés moom cat dugg na ci, waaye nan ko sant Yàlla suñu borom. Te xam ne ni ko bàyyi sëriñ waxee léegi, ndax bu fekkoon ni ñun fo rek moo ñu tax a jóg wala leneen, tasaaroo nan kon tey. Waaye sëriñ bi rek moo ñu tax a jóg, luy jëmale dëkkub Sëriñ Tuubaa bi ca kanam. Kon ñu ngi gërëm kuréel xasida yi fi doon jàng léegi ci njiital Sëriñ Abdoulahi Ndoor Jaxate. Macha Allah, di siyaare bu baax sëñ Modou Ngiraan mi nga xam ne moo jiite liggéeyi Touba ca kanam fii ci Viterbo, te doon ci jàmbaar lool. Wax dëgg Yàlla, bés bii ñun ñoo ko ne bés bi yéen a ko yelloo, ndax ku ne xam ne wax dëgg Yàlla Lazio rëy na, waaye Viterbo amuñu morom ci Touba ca kanam ci Lazio. Loolu moom sañ naa ko wax, ay jàmbaar ngeen lool. Kon noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, waaye ñu ngi siyaara bu baax sëñ Baye Yàlla Caam, sëñ Saliou. Ku ne xam na ne sànq bi ñu dugg ci dëkk bi dañ koy woo, mu ne ñu ngi hôpital. Dama wax ne man sëñ Pape moo xaw a tawat ba ñu nekk ba nekk hôpital. Yàggul dara ñu woote ne wàcc na, waaye xañ na looloo ko tey egsi moom ñoom sëñ Mor Ngiraan. Waaye ñii fi nekk ñoo leen fi teewaale. Mel ni ne bés bi lépp mat na sëkk, xéewal yi bari na, fañ nekkoon wax dëgg Yàlla lépp macha Allah. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, di wax rek ci li nga xam ne moo ñu fi tax a daje. Li ci des sama jëwriñ sëñ Cheikh dina ko andi léegi, sëñ Cheikh Touré, ndax ku ne xam na ne ñii ci sama ginnaaw kenn ku ci nekk ak sama kanam kenn ku ci nekk warul ngaa jël kàddu, waaye dañ ne tey jii moom nan gàttal kàddu yi rek, ndax ku ne xam ne li ñu dal ñun ñëpp te gëmee ko Yàlla suñu borom, xam ne kenn ku ci nekk kullu nafsin saa'iqatul mawt, te kullu man alaynaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Kon buy ñëw rek Yàlla ñu fekk li neex Yàlla suñu borom. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di gën a soññaat mbokki taalibe yi, ngeen ko waxee léegi ci liggéey Serigne Touba bii nga xam ne Cheikh Ahmadul Mourtada, Cheikh Ahmadul Mountakha Mbacké nee na ndolleen la ci liggéey bi, ci liggéey Serigne Touba, mooy Touba ca kanam. Ku ne xam na ni Serigne Mountakha fi mu ko teg, ndax xañ na Serigne Abdou Lahad dina ci ñëw. Ku ne xam ne ne ban fa njëkkee dem di ko wax, daa daggal boppam ak juróom-ñeent ñoo xam ne amoon nañ yéene liggéey ci liggéey bi. Ban fa demaatee mu daggal téeméer 90 nit ak juróom-ñeent yu amoon yéene. Kon kooku am na fu mu teg liggéey bi. Kon yéen waa Viterbo, fu ngeen ko tegoon, xam leen ne foofu la, na ngeen ko gën a yokk te xam ne liggéey bu am solo la. Ndax ku ne loolu moom, ku ne xam na ne Touba ca kanam moom ñëpp xam nañ ne moom mi ngi dox, ndax liggéey la boo xam ne ku nekk Touba wala nga dem Touba wala nga seetaan télévision yi wala nga seetaan ci internet bi rek, li nga xam ne lii moom bii liggéey moom, ni ko Sëriñ Abibu Mbàkke di waxee, di laaj lu nu man di ko def fu nu xam.
Kon ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla liggéey boobu am na solo. Kon ñu ngi leen ci soññaat, di ci soññaat suñu mbokki taalibe yi nga xam ne kenn ku ci nekk jóge na gox, te kenn ku ci nekk ñun jàpp na ne liggéey Sëñ Tuubaa bi rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Lii Touba Ca Kanam danoo fekk ñun ku ne xam ne ne ñi ngi soog a teg suñu tànk fii ci kër gi, ci barab bu tedd bii, waaye yàgg nañoo ñëw Viterbo di leen fekk. Kon liggéey Sëñ Tuubaa bi Touba Ca Kanam doo ko fay fekk. Kon wax dëgg Yàlla ñi ngi santaat mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di bëgg mbëgg moo xam ne Yàlla suñu borom doo ma leen koy seere, di wax ne wax dëgg Yàlla kon luñ fiy waxaat ay baamtu lay doon rek, waaye nañ gën a fonkaat liggéey Sëñ Tuubaa bii di Touba Ca Kanam. Ku ne xam ne ne boo xasee ba dagg reçu bi nga xam ne mooy 20 euros, mooy at mi moom dagg nga ko. Am na carte de membre yoo xam ne 10 euros la, yooyu sax xaw na fee gën tuuti, waaye ñu ngi koy yaakaar ne dina ñëw. Kon lépp 28 euros lay doon. Ñu ngi ci soññ ñi nga xam ne ñi ci doon doxe xaw naa yéex tuuti, waaye yéen wax dëgg Yàlla lu ngeen neex a soññ, ndax gis nañ ni ngeen ciy dox. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ni ko Baye Sëriñ waxe noonu doo ngeen koy defee. Kon bu noppee dañuy jox sëñ Modou Guéra mu sànni ay kàddu yoo xam ne ci turu waa Viterbo boobu képp la koy sànni. Bu ñu noppee ñu jox sëñ Cheikh Touré jëwriñ mu yëkkati ay kàddu ci kër Sëñ Tuubaa ci Daaru Salaam, santaat mbooloo mi. Su ko defee ñu jox Cheikh Abdou Lahad moom Sëriñ Aliou Mbacké mu daal di waxtaan ak mbokki taalibe yi. Ñu ñaan nag daal di dellu ci yitte yi. Te ñu ko waxee woon léegi rek, sëñ Pape daal ndegam bés bi moom fexe na ba jël ko. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk fu waaye toll rek nag nay tocc toccal ci course yi ak xasida yi, lépp na jëm ca moom rek ci barke Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di saare, di leen jégalu, di leen jéggal, di ñaan Yàlla suñu borom boole jéggal. Jërë ngeen.